Ma gis ko muy daw, xam nga, cëppi cëppi affaire yooyu, ma ni gars yi kii dama koy bàyyi ak làmb ji tey. Sama copain bi ma àndaloon, doomu Sébi, ma ni ko sa waay ma koy bàyyi ak combat bi. Mu ni ma yow loo xalaat rek mun nga ko bëre, parce que làmb dafa nekk si yow. Biñ ñëwee ba taxaw si biir géew bi, avant arbitre di siffler, fekk man pare naa, aj naa sama garde ba wàcc sama tànk yi, fekk jege naa ko nag. Arbitre def ni prip, ma mépp wàcc, mu wàccee garde yi rek ma dóor. Ma dóor ko ku këng. Léegi bi ma ko dóoree nag, man sant naa ne dafa tërëf, mu tërëf, ma daw jël ko daj ak moom, parce que xam naa ne da doon ñëw pour xeex, parce que dañ ko naan mbër bi mbëru séeréer la rek, xam nga mbër séeréer duñu xeex, te xam ñooñu ay booy town lañ, man town laa yoroo, xam nga noonu la demee. Bi abi ne prip, ma mépp, mu wàcc, ma dóor ko mu tërëf, ma daw téye. Bi ma dawee téye, xam nga, téye ba mu dëgër, moom mu may jéem a imposer doole quoi, mais saa boo imposé damay écarter sama tànk, rasu ndengeñ ko, voilà.
Loolu mooy fooram.
Parce que tenté na ko deux fois.
Mësul jongle mbër sama kanam mu rëcc, ku mu jongle da lay yëkkati ba ci kaw jooti suuf, man loolu laa ko mën a seede.
Dëgg la.
Mais jéem na ko ak yow surtout.
Parce que biir làmb ji lañ ma wax loolu, lañ ma ni sa waay loolu lay bëre, man leen du ko am, du ma ko may, du ma ko si may dara, parce que entraînement dama lay bàyyi nga téye sax def ma ko, mais du ma dem, dama lay bàyyi ba nga yaakaar ni dem naa, ma tourné sa kaw wala ma ni ma ko def laa lay def, wala woo moytul damay teg doo la deuxième pied si kaw.
Bi nga koy daan ci action nga ko daan.
Action laa daane, parce que boo xoolee làmb ji.
Action bi, action jël bi nu mu demee?
Action jël bi, non, action jël bi dama ko bët, dama daw bët ba sama bopp jàll, mu bloqué ma, ma bloqué, ma xam ne su ma forcé baaxul, ma fexewaat ba rasuwaat ba génnewaat sama bopp bi si laa daw rof sama benn loxo si ngeen bi, téye sama ñaar loxo yi ba mu téye bu baax, ma écarté sama tànk yi wàcc toog si. Léegi moom après jéem na ma dóor coup quoi. Léegi bi muy dóor noonu, man maa ngi koy jéem a fàkk. Léegi mu ko fàkkee, mu dox deux pas, si la téyewaat ngem, dafa téye nag, mu jéem a zongale, si la bàyyi sama loxo yi ma fuddu. Bi ma fuddoo nag, benn loxoom dafa rëcc, benn loxoom rëcc, mu dawaat téyewaat. Bi muy zongale waat, fekk sama loxo téye na bu baax si ngemb li, ma bàyyi ko sama poids écarté, ma bàyyi ko mu yëkkati, ma jël sama loxo teg ko si loos bi, boole ko ngemb bi, sëf ko poids bi, ma bàyyi ko mu wàcc. Noonu laa ko daane, jël bu yomb boobu laa ko daane.
D'accord, léegi booy xoolal, gis nga ay feneen ak feneen ak feneen, d'accord, mais da ngay ñëw imposer wu à Dakar, parce que affaire bi du ma ne làmb ji Dakar la, non, làmb ji Sénégal la, d'accord, mais li nga bëree ci àll bi, boo ko bëree woon Dakar tey dépassé nga niveau bi. Léegi man li ma bëgg a xam mooy instant bii nii say adversaire ñan la, kan mooy sa potentiel adversaire, kan nga war a bëreel instant bi?
Nii nii nii, man guddi bi toll sama adversaire dañu bëri si làmb ji.
Ah, bari nañu.
Waaw.
Ok, limal ma ci.
Moom la te ay combat yu neex rek laa bëgg, yu saf saf.
Ay combat yu metti.
Waaw.
Combat yu saf saf.
Waaw.
Bëggoo lu yomb.
Bëgguma lu may doy lu yomb.
Waaw, léegi kan mooy sa
Instant bii nii, instant bi ay Abu Ndiasse ñu ngi fi.
Abu Ñaase ba.
Abu Ndiasse bu Lansar.
Abu Ñaase bu Lansar.
Làmb la.
Tarkindaa bi.
Tarkindaa bi.
Doomu nday Siteu.
Waaw.
Ñeme nga jël avance?
Loolu làmb bu neex la.
Ñeme nga jël avance?
Ba mu leer, lu may tiir si loolu.
Bu avance am duggoon Sébikotane nga jël ko?
Bu duggoon dama koy log, waxuma la lekk, dama koy log.
May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti, dama la xamal benn affaire. Gis nga li ñuy waxtaane nii, Abu dina ko seetaan. Mbër, est-ce que ñeme nga jël avance Abu?
Man du ma ragal, dama koy fooyee.
Kan ngay fooyee?
Mu ñëw ma jàngal ko bëre.
Déedéet, déedéet.
Ah kay.
Déedéet, ngay wax yomb na. Yomb na lool booy. Abu di ndaanaan.
Maa ko daax bëre.
Ah, yaa ko dàq bëre.
Fuuf.
Abu Ñaase bu Lansar.
Abu Ndiasse bu Lansar, waaw, ba mu leer. Noonu la demee.
Nee na yaa ko dàq bëre.
Bu baax a baax.
Dina la seetaan de.
Na ma jël.
Na jël combat bi.
Na jël combat bi.
Est-ce que attan nga coowu Abu, coow li déjà, riir gi, riiru Abu Ñaase déjà, est-ce que attan nga ko si situation, nañu waxante dëgg?
Non, man riir jaaxaluma si làmb.
Ah, riir jaaxalu la.
Riir jaaxaluma si làmb. Parce que parce que bëre nag genre mbër bu ne.
Attan nga, Mais adversaire bu toll ni Abu ama ko.
Non.
Dëgg rek.
Waaw, moo loolu amaguma ko, mais damay bëre ñoo xamante ñoom ñoo tolloo niveau si làmb, ma leen di daan.
Ba ci daal instant bi avance Abu Ñaase ne dugg Sébikotane.
Nga jël.
Non, moom si lay bokk, si ñi nga xamante ne dama leen di daan rek romb leen, si lay bokk, da siy bokk. Dama koy boole si liste bi. Ñi ma
Yow bu arbitre sifflé woon tey génn sa diggante ak Abu, looy def?
Nu may def?
Loo mën ci Abu?
Naa ko bëreloo ba làmmañ bi di génn, ma daan ko.
Di nga ko bëreloo ba làmmiñ bi di génn nga daan ko, yaa wax loolu?
Maa ko wax moom leer.
Da nga jàpp ne tey combat bi bu taxawoon sa diggante ak Abu, arbitre day sifflé nga ne ko sa waaye jaaral fi mu jaar.
Fu ma ko ni jaaral fa lay jaar.
Li ngay waxee yomb na situation. Wóolu nga sa bopp sama waay.
Waay boo wóol weesu foofu, wóolu sa bopp bu baax a baax a baax.
Foo ko teg? Wóolu bi nga wóolu sa bopp instant bi, fan nga ko teg?
Non, làmb la rek, parce que gëm naa li may entraîné ak sama li may bëre man ak sama bëre, wóolu naa bu baax a baax.
Ba tax na daal foog nga dugg ci ndaanaan yi.
Non si, parce que instant bii nii, xam nga làmb dafa toll foo xamante ni sooy bëre ak yow say moroom rek doo dem fenn.
Waaw, ça c'est clair, loolu
Xam nga des fois nga jël ñoo xamante ni Xam nga bu fekkee ni Rawee nañ la benn paas yi làmb sax, nga jël leen.
nga jël ñu la raw. Ëpp coow. Boo daanee avancé.
Boo daanee avancé.
Waaw, loolu leer na.
Mais chaque jour waroo di mën a bëre ñi nga tooñ.
Tourner en cercle ci benn cercle.
Waa. Voilà, ñi nga xam Ñi nga xamante yéen a boo yéen a tolloo paas yi làmb, faa nga dépassé foofu.
C'est pas intéressant.
Ku la rawee benn paa rek nga ko jël.
Ci daal da nga fas yéene dugg jàmm gën.
Waaw, loolu laa bëgg, jàmm gën.
Avance am na ñëw.
Abou Ndiassé bëgg naa ko.
D'accord, ak kan?
Abou Ndiassé bëgg naa ko. Nu mu tudd?
Non, da nga mën a sa adversaire bëri nañ ci làmb ji.
Non, bëri nañ ci làmb ji.
Kenn déjà promoteur ñu ngi seetaan, kon déjà Abou Niasse ak situation bu Sébikotane, combat la ak kan?
Làmb la.
Kan am kenn?
Nu mu tudd? Même su ma amul Dakar sax, Lat Dior bu Thiès bëgg naa.
Lat Dior.
Lat Dior bëgg naa.
Thiès.
Waaw.
Sa combat yaag moom.
Bëgg naa ko.
Na taxaw.
Na taxaw.
Yaa day tamit promoteur ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Sa diggante ak Lat Dior.
Waaw, loolu làmb la.
Dafa mel ni nag sama waa ji, dafa mel ni lu yomb bëggoo ci dara.
La laay dox di wër lu yomb.
Ah, waroo lu yomb.
Wër ma lu yomb.
Lu metti ngay wër.
Lu metti laay wër.
D'accord, léegi delloo ma town ak kan?
Town. Rëm bëgg naa.
Rëm la Baye Fall.
Waaw.
Rëm bu écrit yëmbal mbooloo.
Ki di yëmbal. Làmb la, bëgg naa loolu. Waay sa waay.
Damay laaj rek, est-ce que ñeme nga?
Man lu ma ragal du ma toog si kanamu télé di ko wax.
Est-ce que xam nga rëm?
Rëm. Seetaan naa làmbam.
Déjà yow rëm boo laajoon sa doom ndey Paul Maurice, dara naan moytul waajo ji danger.
Kan si?
Paul Maurice bu Mansour Mbaye.
Paul Maurice.
Du sa doom ndey la.
Waaw, Paul sama doomu ndey la.
Boo ko laajoon nag, boo ko laajoon sama waa ji, man rëm laa bëgg a laajal, naan noo bàyyi ko fi, kooku danger la.
Ma bàyyi ko fi, man bàyyiwuma kenn si làmb ji.
Ma ne boo laajoon conseil Paul Maurice, dala naan bàyyi fi rëm, rëm danger la. Rëm danger la.
Man xam nga kan laa bàyyi si làmb? Waa Sébi kese laa bàyyi si làmb.
Mais rëm danger la pour yow si kii situation.
Waaw, man danger yooyu laa soxla nag.
Ah, danger ngay wër.
Danger laay wër. Combat soog yooyu laay wër, combat yu metti yooyu.
Gis nga rëm li mujjee bëri ak Lastander fii stade municipal bu Bargny.
Lastander.
Waaw.
Loolu garaawul. Kooku ancien gouroir la.
Ah kay, Lastander di waaw, yow Lastander di ndaanaan.
Waaw, Lastander.
Rëm bëreeg moom fii au stade municipal bu Bargny daan ko jël bu rëy.
Sa waay Lastander, man bi may commencé mbapat fekk moom mu ngi bëre arène di toj. Instant bi Lastander mooy loolu. Ancien gouroir la.
Daal rëm na ñëw ngeen dalal.
Rëm bëgg naa loolu.
Yaa ko laaj.
Xam nga lu may tiir si.
Combat bi na taxaw.
Na taxaw, bëgg naa loolu.
Bu avance bi dugg si woon nga jël ko.
Kese léegi-léegi sax.
D'accord, kon sama gars yi ñoo ko déggandoo. Situation nee na mi ngi seen kaw. Par la suite dañuy continuer. Ah mbër, yaa ngi Sébikotane. Question bu ma lay posé, yow bokkoo ci. Sébi kan moo fi dàq bëri?
Sébi ki fi daax bëre? Rumbul.
Rumbul mooy kan?
Rumbul benn champion lu fi nekk, moo dàq bëre Sébi.
Rumbul.
Waaw.
Bëri na arène?
Non, bëreegul arène.
Benn booy la bu nekk ci suuf.
Non, du booy sax, suñu génération la.
Yéen a bokk génération.
Waaw.
Bëreegul arène.
Non, bëreegul arène.
Mais jàpp nga ne moo dàq bëri?
Champion la, kenn werantewul loolu.
Kooku war naa ko.
Waaw, war nga ko gis moom bu baax a baax.
D'accord, par la suite dama naan mbër mi, question bu ma lay posé waat, yow bokkoo ci. Ah, làmb ji wërngal këpp, làmb ji kaw ba suuf, kan moo fi dàq bëri?
Kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji kaw ba suuf.
Làmb ji lépp lépp lépp.
Kan moo fi dàq?
Làmb ji man.
Waaw, mais question bi dama la ni question bi yow bokkoo ci. Non, wóor na ma, non man wóor na ma ne su ma la ni làmb ji kan moo fi dàq bëri nga ne ma yow, mais dama la ni question bi yow bokkoo ci. Ah, léegi à part yow, làmb ji kan moo fi dàq bëri?
À part man, Balde.
Balla Gaye.
Balde bu Sébikotane.
Ah, Balde.
Waaw.
Boy Balde.
Waaw. Man Dàq bëre.
làmb ji wërngal këpp, Boy Balde moo fi dàq bëri.
Man su ma si bokkul kay, Balde moo dàq bëre.
Non, man xam naa ni Balde ndaanaan la, mais moo dàq bëre ci làmb Boy Balde.
Moo dàq bëre si làmb ji. Waaw.
D'accord. Léegi da nga may defal sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, Boy Balde ak
Boy Balde ak Liy Cor ak doomu Sebi.
Doomu Sebi.
Waaw. Ak Caatu Sebi.
Caatu Sebi.
Ak
Mu des deux.
Waaw, ak Boy Sebi.
Boy Sebi, ñëwal, mu des benn.
Waaw, ak Mborodi Casa. Cinq ñoo dàq bëri si làmb.
Léegi waaw, may ma tuuti, may ma tuuti. Yow dama la laaj làmb ji ñan ñoo fi dàq bëri, nga jël lépp delloo ko Sébikotane, pour lan?
Waaw, ñun ay champion ñoo fi nekk, ñun xamante
Mais làmb ji laa la wax, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, nga jël mbër Sébikotane li mun ma cinq mbër.
Waaw, ay mbër lañ, ay champion, ñu ngi def ay preuve.
Ñoom ñoo dàq bëri ci làmb.
Ñoom ñoo dàq bëri si làmb ji.
Boy Balde, doomu Sébi, Caatu Sébi, Boy Sébi ak Mborodi ñoo dàq bëri ci làmb ji. D'accord, ma laaj nga tontu. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, lan moo ci ëpp solo ci mbër?
Ban moo si ëpp solo si mbër?
Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo?
Ban moo si ëpp solo? Entraînement.
Entraînement.
Waaw.
Hésité woo sax?
Non.
Entraînement moo ci ëpp solo. Ma ne bi nga dalee bëree ba tey, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Non, sama victoire bu ma gën a neex, sama victoire ak Lay Puissance, combat moom gën a neex, waaw.
Mooy victoire bi la gën a neex sa carrière?
Moo gën a neex sama carrière, waaw.
Ok, mais aussi dama naan bi nga dalee bëree ba tey, ban défaite moo la gën a metti ci sa carrière?
Ban défaite moo ma gën a metti sama carrière? Défaite bi ma gën a metti sama carrière mooy sama combat ak Canta bu Morona boobu noonu.
Canta.
Waaw.
Sa première défaite dans l'arène.
Parce que li ma si metti nekkul défaite bi, bëri nañ ba pare ñu doo xam ne ay doomu baajan lañ. Maag moom. Ay doomu ndey, doomu kii lañ.
Doomu nijaay, doomu bàjjen.
Waaw, bëri nañ ba pare ñu koy doog a xam.
Parce que séeréer Morolan.
Te maag moom ay mbokk lañ.
Mbokk yu jege.
Mbokk yu jege. Bëri nañ ba pare ma doog a xam loolu, mais heureusement, sant Yàlla ba combat bi dóorante wuñu, gaañante wuñu tamit.
Bëri ngeen daal.
Waaw, dóor naa ko mu moytu coup bi, mu dóor ma moytu coup bi, ñu daw jàppante, xeexatuñu, ñuy bëre ba jël am.
Boobu mooy défaite bi la gën a métti sa carrière.
Moom si gën moom a gën a metti sama carrière, parce que bëre ak sa mbokk benn affaire la quoi.
Mais par la suite damay génn tuuti ci làmb ji, dugg ci sa vie privée. Ah, mbër, da ngay seetaan football?
Football, waaw, damay seetaan football.
Ban équipe mooy sa équipe?
Man Barça mooy sama équipe.
Barcelone.
Barcelone, waaw.
Mën nga ma limal cinq joueurs yoo xam ne mës nañ sol maillot Barcelone, cinq joueurs yoo xam ne jaar nañu Barcelone?
Barça.
Waaw, cinq joueurs.
Waaw. Piqué.
Gérard Piqué.
Ak Messi.
Messi.
Ak Neymar.
Neymar jaar na fa.
Waaw, man moom Neymar mooy sama joueur quoi.
Ñëwal.
Spécial, waaw.
Ñëwal rek ci cinq joueurs Barcelone ba pare.
Neymar.
Après sa joueur.
Busquets.
Busquets, ñëwal, des na benn.
Des na benn.